Virus bi resté Mujjee ci wàllum match li nga xam ne rek moo di victoire boo xam ne décision arbitrale la.
Lambi corona la.
Bëri na ci ñoo xam ne nag xëy na seenu naqar génn nañ ko ci bu baax ci biir la rubrique But du Net.
Alors daf ñuy reeloo, mais sëñ Modou, loolu sax la ñuy njëkk a évoqué ak yow, c'est-à-dire que moment bi nga xamee ne ci réew mi, ci Sénégal, ñu ngi wax comment il s'appelle, coronavirus, distanciation sociale, di wax ne nañu éviter rassemblement yi. Ba tey jii am na ay jàkka ki jumaa yoo xam ne dañ koo tëj ràpp. Moment boobu grande mosquée gi ci la bokk. Moment boobu ci la ñu organiser daanaka lamb bi gën a rëy ci at mi, nit ñu baree baree bari daje fa. Finalement da nga naan ñi ñu jiite ana lan la ñu bëgg.
Waaw, c'est toujours l'incohérence. Li ñuy wax ak lu ñuy def du benn. Avant boobu mën nga jàngat ne am na ay farandoo njiitu réew mi ñoo xam ne si sont organisés les plus grands rassemblements au Sénégal, des centaines de milliers de personnes presque, à Matam, à Podor et ailleurs. Donc kon avant nga ñëw ci làmb ji, am na yeneen ñu ko jiitu woon ñoo xam ne si ñoom ay responsable lañ. Ñoom am na luñ ndomba tànk bu ñu yor ci réew mi. Comme nag ñoom ñoo njëkk a nekk en déphasage avec le propre principe bi nga xam ne moom lañ imposé pour que ñu respecter cette distanciation, je pense que làmb ji aussi c'est tout à fait normal. Voilà, donc Covid moom, ñoom ñi ko wax gëmuñu ko, nit ñi tamit jàppale nañ leen ci, kenn gëmu ko.
Jàppe woo ko benn compresseur itam, décompresseur autant pour moi, ci wàllum jafe-jafe yi nga xam ne moo am jamono ji ci réewum Sénégal.
Waaw, mais su fekkee ne li ñu waxoon dëgg la daal, amul benn jafe-jafe bu war a mën a gën a tax ñu war a gën ñu xeex lu mel ne coronavirus, ñu xeex mbas mi. Su fekkoon ne dëgg la ci ñoom, kon je pense que duñu créer yooyu pour que way, parce que nit ñi il faut ñu bàyyi leen ñu féex wala ñu calme wala ñu dal, wala président nee na comprendre na xale yi, wala loolu moo tax nit ñi mer wala.
D'accord. Alors bari na ay questions, Issa, yoo xam ne sëñ Modou Bousso Dieng dina ci indi tontu sànq. Bari am na ci sax boo xam ne moom mii acte bu mu posé la woon, mu juróon polémique.